Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar Nassirou TV, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan fii ci Almadi. Tey ñu dalal kenn muy Soxna Bambi Sow, di responsable APR, waaye bokk ci membre fondatrice yi nga xam ne dañuy jàppale président Macky Sall depuis mu nekk ci ñëw ci pouvoir bi ba léegi. Mu jógee fële ci Touba Ndindi, waaye nekk assistante comptable, nekkit secrétaire général ci élection yi ñu génn, ànd ak coordinateur Moustapha Seck Mao. Mu liggéey ci liggéey bu am solo moom Soxna Bambi, waaye bokk ci jeunes yi nga xam ne tey ñi ngi Touba di xeexal président Macky Sall suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ñu war leen a geesu. Kon Soxna Bambi, ñu ngi lay nuyu, nga nuyu waa Sud.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nassirou TV, nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, di la nuyu imam, di la ziar bu baax, di kontaan ci invitation bi. Je me présente d'abord, maa ngi tudd Bambi Sow, responsable politique APR derrière le coordonnateur Moustapha Seck Mao, nekk présidente jeunesse féminine, nekkoon secrétaire général durant les élections locales. Merci.
Jërëjëf Bambi. Laaj bi ma lay njëkk a laaj mooy lan moo tax élection yu ñu dem rek ci Touba ñu gis ne président Macky Sall li ci ëpp du gagné, te gis nañ ne Ndindi moom daa nekk dafay gagné. Lan moo waral perte bu bari googu ci Touba?
Waaw, loolu de liñ si mën a wax bari na, bariwul, mais côté Ndindi moom mën nañ see wax lu bari, parce que Ndindi ñun ñoo fa féete, ànd ak le coordonnateur de la zone de Moustapha Seck Mao, di fa def liggéey bu am solo. Parce que boo seetloo élection yi passé, dañoo amoon problème muy zone, ba malheureusement dañoo mujjoon xaaj zone bi en deux parties, ñu jox benn partie bi le coordonnateur Moustapha Seck Mao. Ñu bañoon ñu doon def ay visite de proximité. Malheureusement ñun dañu ne woon Ndindi duñ ko def, duñ ñëw si Ndindi. Ba ma waxtaan si ak moom, ñu sonnoon si lool trop, ba mujj gi moom moo mujj financé, déployer ay propres moyens pour defar ay t-shirt et tout ça. Ñu mujj def visite de proximité à Ndindi, ànd seeg jeunes yi, ñoom Ibra Fa, responsable des jeunes, ñoom Galas Ndiaye, ñun ñëpp ñu àndandoo dugg si koñ yi, def visite de proximité, taataan doléance waa dëkk bi. Parce que Ndindi ku ne xam na ne dafa am ay problèmes yu bari yu fa nekk, bokk na si ay problème insécurité ak affaire yooyu. Kon bu ñu nee dañuy def zone ba pare dañuy def visite de proximité, duñ dem Ndindi, loolu problème la en fait. Donc ñun aussi bu ñu nee loolu amee, ñu xëccoo fii ba responsable ya fa nekk taxaw si ba ñu xaaj zone bi en deux parties. Ñun ba ñu joxee suñu wàll, dañ see def liggéey bu am solo, macha Allah, te Yàlla def na am nay résultat avec le coordonnateur de la zone de Moustapha Seck Mao.
Lan moo tax foofu Touba Ndindi ñu xaaj zone bi?
Waaw, loolu moom je ne sais même pas, xaw ma lu tax ñu xaaj ko, mais peut-être ci ñi fa nekk ñoo bëggul Moustapha jiite leen, je ne sais pas. En tout cas début élection yi, bi ñu ne Moustapha mooy nekk coordonnateur, benn parti bi dañoo d'accord, beneen parti bi d'accord nañu. Mais li ñu mën a xam mooy ñu moom suñu côté liggéey bañ fa def kenn defu ko fa. Coordonnateur bi def na fa liggéey bu am solo boo xamante ni yaakaar naa l'autre partie defuñu ko.
Ne Ndindi macha Allah, ñoom day toujours dañuy góorgóorlu. Boo xoolee zone yi nekk biir Touba yëpp, Ndindi moo ci gën a jàmbaare, moom moo ci jiitu. Léegi nag lan moo tax tey leader bi ñuy tànn, comme tey bu fekkee dañu tànnoon Matar Diop mu jiite conseil départemental, yaakaar naa jàllul de.
Oui, bien sûr, jàllul.
Waaw, foofu Yewwi Askan Wi moo jàll. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu tamit xam naa ne taxawaay ña fa nekk rek la. Loolu ci mën naa ne si kilifa yi, parce que ñun li ñu seetlu mooy élection yi dafa bëri woon bruit en fait ci biir APR. Donc li ñu war a def mooy ñu taxawaay, ñu xoolaat suñu toogaay, ñun responsable APR yi nekk Touba. Parce que yaakaar naa dafa am benn problème bu ndaw bu nekk ci côté responsable yi quoi. Foofu la problème bi nekk. Donc problème boobu la ñuy jéem a régler pour ñu ñuy def résultat. Comme que puis su fekkee ne problème yooyu mi ngi am, résultat du mën a am. Donc il faut ñu booloo. Ñoo ngi wax ne dañoo booloo ci kaw, mais man je pense que ne ci biir booloo wuñu. Loolu moo waral tout le temps ñuy perte Touba. Donc il faut responsable APR yi nekk Touba defaraat seen toogaay, def benn bloc, ñu mën a xeex am ndam.
Bi ngeen di campagne ci biir élection yi, amoon ngeen, est-ce que joxoon nañ leen moyens yu doy?
Non, moyens yi moom doyul moom, moyens yi moom vraiment doyul, puisque ba ñu xaajee ñaari zones yi bi ñu joxe, ñun li ñu jox demuñ sax 5 jours mu jeex. Donc mën naa wax ne le coordonnateur moo déployé propre moyen pour ñu mën a eggale suñu campagne dans la sérénité, te dépassé nañ si lu bëree bëri ak visite de proximité yi ñu doon def ak déplacement yi ñu doon def pour dem si gox yi ak li nga xam ne ñoo ngi ko doon di ko jox waa koñ bi quoi, comme ay balai, ay affaires yi ñu leen doon jàppale.
Tey président, boo amoon looy wax ci jeune Touba yi ni ñuy sonnee ci président Macky Sall, est-ce que ñu ngi leen koy fay? Nommé nañ fa ñu bari jàppale leen.
Waaw, loolu nag moom moo gën a yokk tax sax ñu bëgg a wax ak son excellence, parce que ñun jeunesse Touba dañoo sonn depuis 2012 ba léegi. Ñu ngi ginnaaw président Macky Sall di daw, di def lu ñu mën ak lu ñu mën a bëgg ko te Yàlla tax, di def lu nekk. Bu ñu joxee ay moyens dañuy dem, bu ñu joxul ay moyens ñu déployer suñu propre moyen def ko ci parti bi ndax moom. Donc bëgg nañ mu gëstu ñu, mu jàppale ñu, jàppale suñuy leader, jàppale jeunesse Touba, de wutal leen ay nomination, wutal jeunesse yi emploi, jàppale leen, parce que jeunesse Touba sonn nañ trop. Touba amul ay entreprise yu mag, dañuy jàng, sama genre gi ñoo ngi nii nekk ay assistante comptable, am seen diplôme te mënuñoo am liggéey. Donc ñoo ngi woo son excellence mu jàppale jeunesse bi bu baax.
Bu ma bëggee dégg mooy Touba amul fenn foo xam ne yaa ngi fay yëngu ñu ci li nga jàng ba pare ñu jëlee ci ngay liggéey, amul. Ak ñu mel ni yow.
Même pas. Waaw, bari nañ fa, bari naa fa ay morom. Maa ngi nii, maay seen présidente chômeur yi nekk foofu, te bari naa si ay morom vraiment. Donc ñu ngi ñaan son excellence mu jàppale ñu dans tous les domaines vraiment. Jigéen ñi Touba sonn nañ, jeunesse Touba sonn nañ. Ñu ngi lancé un appel solennel à son excellence mu jàppale ñu bu baax a baax si wàllu emploi des jeunes, mu jàppale ñu si ndax sonn nañ trop. Te depuis 2012 ñoo ngi si ginnaawam di daw, amuñu ay nomination, amuñu ay poste. Te lu mu métti métti, lu ñu nekk jigéen yépp ay chef de famille lañ, ay soutien de famille lañ. Donc ñu ngi koy lancer un appel mu jàppale ñu bu baax a baax si domaine boobu.
Ministre de l'emploi Dame Diop, Diourbel la dëkk, yaakaar naa moom mi dëkk Diourbel war naa mën a régler lool.
Bien sûr, moom aussi ñoo ngi koy woo mu jàppale ñu, parce que tamit ñun ay rakkam lañ, ay jigéenam lañ, nekk ak moom si dëkk bi, sonn nañ trop, war nañoo gestu moom tamit. Ñu koy lancer un appel mu jàppale ñu ko.
Bañ ko falee ba léegi nga xam ne fi ni ñi ngi waajal remaniement, buñ toogee ba nag ni jàppalul Diourbel ak Touba moom.
Waaw, non, dinañu jàppale nañu, peut-être dafa jotagul si message yi rek, bu si jotee dinañu gestu, parce que d'habitude mën nga jege ay nit te fekk doo xam problème bi. Donc ñu ngi ko koy wax, duñ ko blâmer aussi, mais dañ ko koy waxaat rek mu déggaat ko, nañu jàppale ñun waa Diourbel, surtout Diourbel sonn nañ trop, jeunesse bi soxla nañ emploi.
Ndindi dafa mel ni am na problème mu ndox de, ndax dama gis ne màggal Touba bi jàll dafa mel ni ñëpp dañoo nekkoon ci rootaan.
Bien sûr, loolu moom am nañ ci ay lu ñu leer, parce que durant les campagnes ñu ngi doon def ay visites de proximité, dugg ci koñ yi, jege nit ñi, waxtaan ak ñoom. Gis nañ ne la majeure partie dañu am problème éclairage public, am problème mu ndox, am problème ndox surtout, parce que bu ñu demee côté Mbacke Bari ak Ndindi si kaw fi ñuy wax ñetti guy gi, côté yooyu noonu yëpp amul ndox. Màggal Touba dañuy sonn, jigéen dañu dem partout pour root, xam nga loolu aussi dafa metti. Donc am nañ problème boobu.
Loolu ñun xam nañ ci dara. Gis naa ne màggal Touba bale jàll bi mu desee un mois la dëkk ba commencé di root, robinet yëpp tëj, nit ñi amuñu fenn. Citerne yi lañ doon jënd ay citerne 50 000, citerne 45 000. Xam nga loolu nekk na loo xam ne lu métti la, ñu koy ñaxtu. Gis nañ dem président Macky Sall am lu mu dalloo fii, tuddee ko maître Ablaye Wade.
Di ko rafetlu bu baax, macha Allah. On était là-bas hier, macha Allah, ci inauguration bi, mu tappewaat fort son excellence. Ñu koy remercier, di ko tiitaroo te di ko sargal aussi, macha Allah, ci acte bu rafet bi mu def démb, eggale yéene son excellence monsieur Abdoulaye Wade, tuddee ko stade bi en même temps. Loolu dañ koy rafetlu, di si kontaan bu baax. Ku dem démb Diamniadio rek sa xol sedd na. Ku dem démb Diamniadio xam ne son excellence liggéey na. Ku dem démb Diamniadio rek sa xol sedd na, macha Allah, par rapport ak ay li mu fa def yépp vraiment.
Réalisation président Macky Sall depuis mu fi toog ba léegi, nga gis ne réew mi mi ngi ànd ak dal. Gis naa ko mi ngi woote ci wàllu jàmm. Nit ñi ñu jël réew mi, kenn ku ci nekk fa nga nekk rek nga jàpp ne yaay Sénégal, ñu ànd ensemble liggéey. Lan nga ñu mën a wax ci réalisation yi nga xam ne gis nga ko?
Waaw, son excellence moom vraiment liggéey na. Ay réalisation bu ñu ko wax fi la ñuy fanaan, ndax bëri na trop. Fi ma dëkkee rek mën naa see wax lu bëri, muy Touba. Gis nañ ci wàllu ndox mi def na ci liggéey bu am solo. Ci wàllu yoon aussi, muy infrastructure, def na si liggéey bu am solo. Bokk na ci autoroute Ila Touba bi, bokk na si hôpital niveau 3 bi, bokk na si forage yi mu yokk, ba si éclairage public bi muy courant bi aussi def na si liggéey bu am solo Touba. Donc son excellence mi ngi liggéey, bilan moom bu ñu ko wax fi la ñuy fanaan, macha Allah, waaw.
Mel na ni màggal Touba it defoon na ko sous férié, muy 18 safar, ak lu mel ni assainissement bu Touba ak hôpital ba bi nekk fële bu bees bi boobu itam, loo ci mën a wax?
Waaw, hôpital bi xanaa di rafetlu rek, di ko rafetlu te di wax ne population Touba yàgg nañoo bëgg loolu, yàgg nañ koo xaar, ndax ku ne xam na ne Touba mooy deuxième ville fii ci Sénégal, ndax à part Dakar moo fi gën a rëy. Donc dañoo mérito hôpital boobu te dañ koo soxla woon te dañ koo yàgg bëgg, mais si son excellence la ko Yàlla jaarale, moom moo ñu ko defal, macha Allah. Ñu koy sant, di ko gërëm te di ko rafetlu, macha Allah.
Kon looy wax ci ñi naan Macky Sall, président Macky Sall deful Touba dara?
Non, ñooñu moom awma lu ma leen di wax, ndax bilan bi nekkul loo xam ne c'est imaginaire, mais c'est palpable. Bilan la boo xamante ni boo ñëwee da nga koy gis, nekkul loo xam ne dañuy wax nii.
Mais dafa nekk loo xam ne dañ ko teg ci table, ku ñëw da nga koy gis, ku dem ña dem Diamniadio di nga xam ne son excellence day liggéey. Donc boo nee liggéeyut, loolu moom je ne sais même pas lu ñu ko mën a tuddee, hypocrisie la wala xaw ma nu ma ko mën a tuddee sax. Mais bilan bi moom du loo xam ne dañ koy imaginer, non non. Boo demee Diamniadio da nga koy gis, boo ñëwee Touba da nga koy gis, biir Dakar gi boo demee da nga gis changement bu rëy.
Nga gis ne it diggam ak xalif général des mourides sëñ Mountakha, gis nga itam seen taxawaay, bu ñëwee da koy ñaanal, da koy jàppale ci lu bëree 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 bëri. Loolu itam loo ci yoon?
Waaw, xalifa bi moom mën naa wax ne mook son excellence dañoo bëggante, ndax macha Allah son excellence bu duggee Touba rek xalifa bi da koy xëcc taf ko ci boppam, ñaanal ko. Donc mu noonu nit koo xam ne dafa am sens, parce que loolu yombul, te mu aussi da koo mérito, ndax gis nga lam fa def, defal ko mara bi. Donc mara bi aussi li mu war a def rek mooy ñaanal ko, te ñaanal na ko macha Allah. Moo tax ñu gën a rafet njort son excellence, di ko ñaanal lu mën ren rek yàlla na mën lu ko ëpp déwén.
Ñi ngi waajal màggal Kazu Rajab muy lundi bi ñu jëm. Lan ngay wax ci màggal gi, muy bisub sëñ Fallou Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo waxoon ne man maay Sénégal?
Waaw, bis bi nag liñ ciy ñaan rek mooy ñu jàppale ñu si wàllu ndox bi nga wax léegi, parce que d'habitude Touba bu genre événement yooyu amee nit ñi dañuy ñàkk ndox. Ñu jàppale ñu si ndox, jàppale ñu si assainissement bi ak sécurité bi aussi na doy. Loolu lañ siy wax ba ñu mën a dérouler màggal gi si jàmm ak salaam.
Tey gis nañ ne génn nañ ci élection locale di waajal li nga xam ne mooy législative yi ñu jëm. Ñi ngi waajal remaniement yi dana am. Yow tey te ku nekk région bu ne yaa ngi taxaw di xaar sa wàll nag ñi amagut. Lan ngay soñu président Macky Sall ñu dem ci kàddu yu mujj ci remaniement bi ak région de Diourbel rawatina Touba?
Waaw, ñu koy soññ rek comme ni ma ko waxee léegi ci nomination yi, parce que am nañ ay cadre, am nañ ay jeunes yu engagé yoo xamante ne depuis 2012 ñoo ngi koy jàppale, ñoo xam ne mérito nañ ay poste, mérito nañ nomination. Ñu koy wax ne mu bañ ñoo fàtte, mu gëstuñu ci changement boobu muy def incha Allah.
Boo amoon kàddu yu tëjee ak loo fàttewul, nuyu waa Ndindi yi ak ñi nga àndaloon ci campagne bi ñëpp, gis naa ni ngeen doon gérer, ak itam jeunes yi Touba yi ñu gën a amaat engagement ak détermination pour jàppale président, sa kàddu yi.
Waaw, maa ngi nuyu le coordonnateur de la région de Moustapha Seck Mao, sama leader, ma nekk secrétaire général am, en même temps ma nekk présidente jeunesse féminine. Di nuyu Ibra Fa, responsable des jeunes, di nuyu Yemou Diop, responsable des femmes derrière le coordonnateur, di nuyu Ibrahima Ndaw, chargé des activités, di nuyu aussi Khadim Kéman, fàtte ma ko, Galas Ndiaye, Ndaak Ndiaye. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, su ma limee damay juum. Di sant sama ñaari waajur nag, ndax lii lépp ñoo ma permettre ba ma def ko. Depuis 2012 ñoo ma bàyyi ma nekk xale, nekk ànd ak politiciens yi di xeexal Macky Sall. Depuis lors vraiment mosuñu see wax dara lu négatif wala dara vraiment, te xam nga nekk xale ba pare di politique yombul. Donc maa ngi sant sama ñaari waajur, di leen gërëm bu baax, tey wax jeunesse Touba ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppale son excellence, ñu gën a am engagement, gën a am détermination, ndax mi ngi liggéey. Ndax ñun ñëpp démb waa Touba def nañ suñu forte délégation ñëw ci inauguration bi. Sonn ñu, tàyyiwuñu benn yoon, malgré ñoo ngi am défaite Touba, teewul toujours ñoo ngi garder le foi, ñoo ngi liggéey, relâché wuñu benn yoon. Ndax élection yi bi mu passé aussi, le coordonnateur dafa woote waat. Bi élection yi passé presque def nañ fi lu mot 6 réunions, xaw ma 7 réunions yoo xamante ni dañu defaraat suñu toogaay. Donc ñun découragé wuñu, sonn ñu, tàyyiwuñu, parce que dañoo bëggal Macky Sall suñu bopp, te yéene bi ñu am pour defal ko ko incha Allah dinañ ko mottali ci élection prochaine yi di ñëw incha Allah. Loolu lañ bëgg.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon soxna Bambi Sow ñu ko doon dalal fii ci plateau Nassirou TV. Mu nekk bokk ci ñi njëkk a taxaw di jàppale président Macky Sall depuis alternance 2012, sonn ci dëkk fële dëkk Touba Ndindi. Dégg nga, gis ngeen li mu wax ci Ndindi ci wàllu manque de sécurité, ndox mi waxaale wuñ ko, courant bi waxaale wuñ ko, ak yu bari yu fa war a dem. Kon yaakaar naa lii dana dugg ci nopp li nga xam ne mooy waa état bi, ndax fii ñu nekk ñuy waxtaane nii, lépp loo fi wax rek jàppal ne dina àgg ci président Macky Sall. Ndax fii ñu nekk nii, ñëpp ñi muy liggéeyandool ñi ngi fi wër ñu, ñoom la ñu nekkal, dina àgg ci ñoom. Beneen bi aussi mooy kon wax na ci Touba it, wax ci màggal gi, nekk xale di jàppale président Macky Sall bu yàgg ba léegi. Kon ñu bàyyi xel ci li nga xam ne wax na ko. Di nuyu bu baax a baax Serigne Moustapha Seck bi nga xam ne moom ngay àndal Maawo ak mboolem waa Ndindi ak itam mboolem ñi faree ci zone boobu rek di ko jàppale. Mbokk yi, ba beneen yoon, waxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.